Waaw, salaamaaleykum sëriñ bi. Waaw, déglu naa li nga ma yónnee woon, mooy kiy wax ci Touba, titre foncier de Touba entre mythe et réalité. Mu wax ci wax ji wax ju bari rek, te lépp mu teg ko ci xelam rek ak bànneexam ak xanaa ak yëg-yëgam bu xaw a naqari ñeel Touba. Loolu nag sañ na ko ndax gëmut, waaye nag ñoo bokk réew mi. Mu fàttaliku ne ñoo bokk réew mi nag, war nañu mën a jàppalante, bëggante ci ay dëkkandoo, donte nag ak gëm ak jàpp respect bëggeel boo amu tamit fonkante, yaakaar naa respectante mën naa am daal. Lim ne nag Touba bu ñuy wax ci titre foncier bi, nee na tubaab bee ko joxe, te tubaab bi moomu ko, da koo sàcc réew mi, moomu ko ba koy joxe. Loolu it ñu xamal ko ne ñun moomeelu ko sëñ Touba ñeel Touba du caagi ne ci ab titre foncier lañ ko teg nag. Titre foncier dafa ñëw gannaaw bi, te la ko waraloon mooy gannaaw bi sëñ Touba moomeele, gannaaw bi ci moom gi moom ko moom gu tegu nag ci charia. Tax bu fekkee nag ci charia rek la ñuy wax nii, tegu na ci charia, waaye tegu na ci dëggu Yàlla gi muy charia, dëgg tegu na ci dëggu nit ñi tamit, muy moomeel gi nit ñi xam. Charia moom li mu wax, moomeel yaa ngi koy moomee ci jaay wala jënd wala sarax, wala bu dee suuf nga dundal ko. Te loolu bu dee ñun ay fiq jàng nañ ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku dundal suuf su dee woon yaa ko moom. Man ahya ardan mayitan fa hiya lahu, wala ay ardan mawatan, ci siixa yi ci ñëw ci hadis boobu. Kon loolu sur le plan juridique islamique, loolu moom buntu la boo xam ne dañ cee sañ a moomee. Loolu nag ci histoire Sénégal, ku ne xam na ne suufu Touba bi fii sëñ Touba ñëw kenn moomu ko woon ci liñ ñu jàngal, ndax dañ ne dafa nekk ci diggante. Boo demee ci archive yi sax boobu am na ci téere Omar Ba fi mu naan am na benn sëriñ bu nekk ci diggante àllu Mbafaar bi, def fa benn baraag, ne foofu mu wax muy Mbafaar mooy nekk ci diggante Kajoor ak Bawal ak Jolof. Foofu kenn moomu ko woon, kenn moomu ko woon, donte ne jege woon na suufi jàmbur, muy suuf soo xamee ne dañ ko daggaloon maamam muy Mbàkke Bawal. Sëriñ bi ñëw dëkk fa gannaaw bi fi bàyyam jógee as diir, mënatut a nekk ak ñoom, mu tuxu dem ca suuf sa ca wet, tabax fa ab dëkk muy Daaru Salaam. Bam demee ba mu yàggaat, suuf sa fa nekkaat ca wet ga te kenn dëkk ko, kenn moomuyu ko, ñu daañu wax sax naan mbay dee la, mu dem def li ñu naan ihyaul mawaat, gor ko, dundal ko ngir liggéeyal fa lislaam. Te it yéenem sëñ boo demee ci sëñ Bachiru wax na circonstances yi ko sëñ bi sance, nee na Mbàkke Bawal bi mu tàmbalee woote bi mi ngi woon ca Kajoor, waaye dafa tuxu ñëw gannaaw bi fa bàyyam noppaloo, ñëw Mbàkke Bawal. Gannaaw as diir nit ña bari ba mënu faa dëkkati, mu jóge fa dem Daaru Salaam. Bam nit ña bariyaati bam xat fa, mujj fa jóge fa nag dem Touba. Xool lim ko fa fabtanaa Touba fi sahraa la maa fiha wala zar'a yawma isin wala tublagu illa bi shiqqil anfus wala tuskanu illa bil inqitaa'i anil insi ama 1305 baada salaasin min binaayi Mbàkke Bawal wa min daari salaam. Nee na gannaaw bi nit ñi baree Daaru Salaam, mu jóge fa daw Touba, sanc ko ci suuf soo xamee ne amutoon ndox, amutoon kenn daw fa bay, kenn mënu fa àgg ci lu dul coona, te it amut ay nit yu dëkk ca wet ga. Gannaaw bi mu at mi mu ko sanc sax mu wax ko. Lii wane tamit ne Touba kenn mësu koo moom, ba ci sax suuf si maamam moomam muy Mbàkke Bawol gi ñu mayoon maamam bokk ci woon. Sëñ Basiiru wax na ne sëñ Touba daana wax ne li tax mu bëgg Touba lool mooy yéeneem ju rafet ji taxoon mu sanc ko. Ndax bi ma koy sanc nee na maa rajaatu fiha li aslin saabiq, du caagi ne suuf sama maam masano moom ma dem di ko yeesalaat, wala lirtiyaadi mazra'in wala mar'a. C'est pas pour des raisons économiques, c'est pas pour des raisons ethniques wala familiales wala dara, Yàlla rek. Wa innama hiya li ibadatillahi wahdahu, jaamu Yàlla rek a tax. Te it an iznin minni, ci ndigalul Yàlla laa ko amee, waxtu yaarin Yàlla ma ko tànnal. Kon ci loolu la ko amee, Yàllaa ko tànnal, bëgg faa jaamu Yàlla tax it na tax ma def ko ba moom ko it mooy yoon yi Yàlla teg ci ne boo bëggee moom suuf da nga koy jënd, wala nga luyee ko, wala nga àbb ko, wala ñu may la ko, wala bu yooyu yëpp amul nag nga dem Fekk fu kenn mus a nekk nga dem dundal ko. Kon Sëñ Tuubaa fekk na ne suuf si kenn musu ko moom, mu dem dundal ko, Yàllaa ko ko tànnal, mu dem dundal ko ko ci moomeelu Yàlla. Kon loolu sur le plan juridique islamique bi ñuy sukkandiku ci la moom. Te jàpp naa ne tamit droit yi amoon ca jamono jooja, jamono yi jooja ay laman ñoo fi nekkoon ak i buur, ñiy dëkkee suuf si ñu daggal leen, ñu am fu ñu dëkk. Buur li ci des moo ko yilif, ku mu bëgg a dagal moo la koy dagal. Am na ci wet gi muy Mbàkke googu, maami sëriñ bi muy maam Maaram la ko buur yi daggaloon, Amari Ngoone. Kon ñoom cosaanuwuñu woon fii, waaye buur bu ko daggaloon woon ay maamam ñoo tax ñu ñëw wetu ci Mbàkke, waaye booba suufu Tuubaa bokku ci woon. Sëriñ Tuubaa nag ba mu demee ba bëgg a liggéeyal Yàlla, jaar ci anam yi Yàlla maye, ci la génn suufu ay maamam, dem suuf su kenn mus sa dëkk, mu gor ko def fa dëkkukaay ngir li ibadatillahi, ngir jaamu Yàlla. Kon nag te it ba mu ko defee jumtukaay yi sariya maye ci lañ war a moomi suuf, fa la ko jaare, mooy ihyaul mawaat. Kon foofu moom bu kenn wax ne Sëñ Tuubaa tubaab a ko may suuf, déedéet. Sëñ Tuubaa moo fi jiitu tubaab bi, ndax moom moo dëkk ci réew mi, ay maamam ñoo dëkk ci réew mi. Tubaab bi ab doxandéem bu fi ñëw la, dëkku fi, Sëñ Tuubaa ko fi jiitu, moomoon suufam nag. Bi di tubaab bi demee ba daaneel nguur yi yooyu fi nekkoon, moom yilif lépp, ëpp ñu doole, moom la fi mooy autorité état bi fi nekk. Bu boobaa nag kuy def dara te bañ a am ak ñoom ab xeex wala guerre wala di indi ordre public nga koy changer, loo ci def war nga ci am dëppoo ak ñoom. Ci boobu mooy sëñ Modou, sëñ bi jóge na fi ba sëñ Modou Moustapha ñëw fi, wala sëñ bi jóge na, sëñ bi mi ngi fi booba sax, ñu bëgg a tabax jumaa, war laaj autorisation, ndax ci état lañ nekk. Sëñ bi bind lu leetar ba gis na lañ ca bind mustaktibu hadal kitab, kaatibu hadal kitab, mooy ki bindu lii, ki bindulu leetar bi mooy ki bind, ki signé lii. Sëñ Mbàkke Buso bind ko, muy ñaan mu laaj autorisation pour tabax fa. Bañ demee ba war a tabax, sëñ bi fekk jóge na fi, sëñ Modou Moustapha mi ko fi wuutu, tubaab entreprise bi mu amalanteel ñu war a tabax tabax bi, entreprise bi tabax yu mel nii foo koy tabax da nga kaa war a am autorisation non seulement, waaye da nga ko war a def ci suuf soo moom. Kon loolu laaj suuf si ñu këyital ko. Kon nañ xam ne titre foncier bi këyit gu état di jox la ci loo moom, waaye état du fekk suuf soo moomut mu la koy jox. État du fekk moomeelu jàmbur mu la koy bindal titre foncier. Titre foncier mooy titre la lay jox boo xamee ne yaa ko moom. Yaakaar naa ñi jàng droit xam nañ ko. Mooy tubaab bi mun da jël suuf si di ko jox Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moomu ko woon, wala Sëñ Tuubaa jëndu ko woon, wala Sëñ Tuubaa moomu ko woon ci anami moomeel yi ñu xam. Kon loolu na leer ne sëñ Modou Moustapha, état bi fi nekk te war a yoonal, war a këyital këyit yi, moo ko jox këyit woowu. Gannaaw bi ko Sëñ Tuubaa moomee, mu wuutu fi Sëriñ Tuubaa, war fee taxawal loo xamee ne day laaj ay këyit, mu lijjanti këyit yooyu ca nag ko yoon maye. Effectivement li mu wax ne këyit yooyu lim sàngam la woon, lim bi mu wax mën naa am noonu la demee. Waaye ñu xam ne nag Sëñ Tuubaa ba muy sañc Tuubaa ak lañ gor, ma jox la misaal rek, bu dee borom daaru ci li ñu wax ci histoire ne ba muy sañc Daaru Musti dafa gor 40 kilomètres carrés yi wër Daaru Musti yépp, moom ñoo fa dëkk ak njabootam ak i taalibeem. Boo xoolee Daaru mën naan ak Kosoog, dëkk yi ko wër yooyu yépp nga xam ne dañoo soreeg Daaru Musti, Daaru Muxti ba ci wetu Belal, yooyu yëpp ci goreelam mooy Ihyaul Mawaat gu yonent gu Maam Cerno defoon. Sëñ Tuubaa na la leer na kon moom ak njabootam gi wër Tuub gi sanc Tuubaa wër ko, lañ dundal ci Ihyaul Mawaat ba moom ko ci seen sariya jox leen ko, état jox leen ko, war naa ëpp nag. Kon lu yaatoo yaatu la. Léegi nag mu des kon yoonal ko, mooy wut dem ci état bi fi Yàlla teg nga mu jox lay kayit. Loolu mooy démarche yooyu sëñ Modou Moustapha def, waaye du caagi ne nag sëñ Modou Moustapha dafa fekk suuf su moomutoon, wala sëñ Tuubaa dafa fekk suuf su moomutoon ci moomeelu sariya, tubaab bi di ko jox. Loolu moom na leer nañ, ndax tubaab bi moomut suuf si, ñun ñoo moom réew mi.
Te Sëñ Tuubaa nag bu fi amul suuf, kenn du fi am suuf. Ndax suuf nag ci niñ koy moomee ci charia mooy dëkk fa, bokk ca réew ma, dëkk fa, ñu daggal la fa, wala nga jënd fa, wala nga ci anam yiñ jàng ci buntu fiq charia yi, buntu fiq yi ci lañ war a moomee, ci moomeel yooyu dong la ko moomee nag. Bu fekkee ne nag nanguluñ Sëñ Tuubaa ak moomeelam nag, baye boo Mbayeen, Sàlleen, Jaween, Kebemeer ak Ngaay Mexeek mbooleem ña ko moom, ñu nangu ko ci ñoom ne du ñuy sénégalais kon. Waaye moomeel moom nii dong lañ baaxu moomeel. Ku ne tamit sag moomeel sañ nga tamit wut kayit yu la koy jox. Jàpp naa ne njabootu Sëñ Tuubaa loolu dong la ñu def. Kon kayit yooyu am nañ ko. Waxtu wu ne it la leen Yàlla may lañ ca mën a yoonal ci këyit bañ jot ca. Buñ demee ba war koo yokkaat ci leneen loo xamee ne ñoo ko moom te jëluñ yëfi jàmbur, alal juñ moom la, seeni taalibe wala seen taalibe moom ko, ñu àndandoo seenu bokkeel moomeel loo ñu këyital ko. Loolu jàpp naa ne amul lenn loo xam ne nag war na ca mën a am lu ñaaw luñ ciy wax. Xanaa sant ci Yàlla, ndax suuf soo xam ne dañu koo dajale defar ko ba mu baax, nit ñi dafa jaamu Yàlla, mbooloo dëkkandoo fa. Li ëpp ci Sénégal dëkk ci taax yi nga xam ne tubaab yee ko sos, ñu ñii jóge fi ñëw ci digg réew mi dundal ko ba tey mu bokk ci capital l'islam yi, capital Sénégal yëpp doole di dundal économie Sénégal. Loolu damaa yàpp ne sant ci Yàlla lañu war def, waaye nag waruñ cee ñaawal ak a wax wax ju ñaaw. Beneen tomb bi muy wax ne nañ teqale diggante titre foncier ak kilifteefu moomeelu ak kilifteefu souveraineté, mooy nga xam ne état koy def. Loolu man de maa jàpp ne amul benn murit wala benn taalibe wala benn ci sëti Sëñ Tuubaa yi kuy boole kuy jaxase ñaar yooyu. Moom nag bu ko jaxasee ci xelam jàpp ne ñun waa Touba dañoo jàpp ne souveraineté lañ am, déedéet, moom moo ko jàpp rek, waaye ñun jàpp ñu ko. Ndax ñun nangu gi ñu nangu souveraineté état moo nangu démembrement état yi am yépp ñu may ko, ñu may leen ñu ñëw am fii ci réew mi, am fii ci dëkk bi. Boo demee ca Mbàkke ge tribunal baa nga fa, boo demee ca Mbàkke ni ñu koy waxeeti préfecture baa nga fa, nga dem Ndaam ci moomeelu Sëñ Tuubaa sous préfecture baa nga fi, nga ñëw ci biir Touba, waaw, nga ñëw kii arrondissement baa nga fa, nga ñëw ci biir Touba mairie baa ngi fi, te yooyu yëpp ay démembrement état la. Police nekk fi, gendarmerie nekk fi, tribunal yëpp am fi, ñu koy doxal. Kon jàpp naa ne nag ku fi def tooxi doona it sëñ bi du la ñëw di la àtte, dañ lay ñëw jébbal police. Kon loolu jàpp naa ne teqale ne nag diggante souveraineté ak tamit nag liñ naan titre, ndax titre nag moom bokkuñu ñaar yi. Te jàpp naa ne amul benn nag nit lu mu texe texe, ab sëriñ lu mu texe texe nag ñaar yooyu du ko jéem a teqale, ndax bu ko bëggoon a bu ko du ko jéem a boole, ndax bu ko bëggoon a boole état jëm du ko nangu. Kon nangul nañ état loolu. Moom nag moo am nu mu gisee rek jàpp ne li ñaan gimiñ gu nàcc du wax jàmm, jàpp naa gimiñam mooy nàcc rek muy wax lu ko neex. Waaye daa waroon a ànd ak ñun sant la Yàlla nag bi Yàlla mayee doole l'islam am ci Sénégal lu mel nii, ci réew moo xamee ne nag tubaab yi dañ fay ñëw ak doole, muy dëkk bi njëkk a sanc ñu muy Saint-Louis ci lu génn seen réew, def fi seen doole, def fi seen man-man, def fi seen capital, def fi seen alal, seen jàngale, def ba bëgg dee tey lañ fi defoon lépp naax saay, l'islam di fi gën a am doole. Damaa jàpp ne àndandoo sant ndoo Yàlla ci loolu fi Yàlla def, jaarale ko ci jaamam yu baax yi nga xam ne dañoo liggéeyal Yàlla ci yar nit ñi ak defar leen, sanc ay dëkki l'islam muy doon ay tata, ay sanctuaire, ay bastion l'islam ba mën a aar. Loolu dañ maa yaakaar dañ cee war a sant Yàlla, waaye waruñu ko xabal xarab. Kon nag loolu na leer ne ñun ñaar yi teq kenn boolewut entre liñ naan moomeel milkiya wa siyaada, ñaar yooyu dañ koy teqale bu baax a baax a baax. Am na yeneen tomb yu ma ci bëggoon déggoon mu wax ko, ma bëgg ko tontuwaat, ay xel mi xam naa waa fàttalikootuma ko daal.